Asalaamaaleykum amee internetu Sunugal 24, nuyu nañ leen ci ngeen di nuyu comme ni ñu koy faral di defee saa su nekk ci seen biir émission. Tey nag mu nekk bu bés bu spécial, ndax ku nekk xam na ne ñu ngi ci mars. Mars nag, soo nee mars danga naan 8 mars, te ku xam 8 mars xam ne bés la boo xamante ni dañ ciy sargal jigéen. Tey nag looloo tax ñu ñëw ba nga fi xamante ni mooy Parcelle Unité 3, seet si ki nga xamante ni mooy Mounass, borom Lu ko baax couture, muy def lu amam solo, nekk styliste. Nee naa ko lu mu ñëwul baaxut, waaye li tax ñu ñëw seet si ko nag, dafa nekk ndaw daal di taaru lool. Heure bi waroon ko fekk mu def comme yeneen xale jigéen lu ñuy def, bëgg lu yomb, mais def ko. Dafa daal di rek ñafe laay fam ba tey mu egsi fu mu egsi. Tey nag dinañ sekk ak moom ak waxtaan bu yaatoo yaatu, ñu waxtaan ak mbokk internet yi nga xamante ni ñooy seetaan, ñu wax ñu tuuti ci Mounass ak lan moo tax Mounass rek daal di teel a am jom ba tey taxawal lu mel ni muy Lu ko baax couture. Mounass, nuyu naa la.
Fay naa la, Mame Diarra Bousso.
Macha Allah, sa bula baax na ni nga def.
Waaye gis nga, yow lay jàppale.
Tey ñu ñëw seet si la, nga daal di nekk, comme ni ma ko waxee sànq, ndaw nekk jigéen. Tey ku wax 8 mars na jigéen, ndax nag duñu saaga n'importe qui. Tey jigéen bu ñu nee jigéen, jigéen boo xamante ni dafa gëm boppam di liggéey la moo tax ñuy wax. Tey Mounass, boo ñu doon wax ci sa jaar-jaar, naka la demee tey ba nga tabax lu mel nii?
Waaw, man moom depuis ba may ndaw ba léegi affaire mode daf ma mës a neex. Affaire sañse, yaa ma gën a xam, yooyu daf ma mës a neex daal. Moo tax ma gën a poussé yu dugg si ñaw bi.
D'accord. Naka la la ñaw dikkale? Da nga def formation bi wala comme ni ñuy def rek Sénégal moom, da ngay nekk ndaw, ñu ne la demal ci atelier bi nga jàng fa ñaw, wala yow da nga def formation styliste?
Waaw, def naa formation styliste 3 ans. Après si laa génnee am diplôme. Après ma génnaa nekk si atelier tailleur yu mag yi. Di si remercier sama patron Cheikh Mbaye, si moom laay jaar. Moom ma jàngal li ma mën yëpp, moom ko jàngal.
Macha Allah. Kañ nga ber sa daara?
War naa ma 3 ans. Mais boobu benn machine rek laa amoon. Amu woon atelier tamit, si kër gi laa ko tegoon, sama néeg. Si laa doon dem di jënd ay tissu di ñëw. Su ma ñëwee damay sol def lii genre wane ko daal. Wane ko Facebook.
Léegi nga nekk jigéen boo entreprenante, comme ni ma ko waxee sànq, ci benn nga doore woon ba jamono yi gis nañ place bi, macha Allah, mu nekk place bu yànj. Tey naka ngay jëflante ak say client?
Waaw, samay client moom dama leen remercier bu baax a baax, ndax dan maa gis may ndaw, may teewul xeebuñu ma benn yoon. Dan may jàppale, dama indil ay ñaw, ay commande, ma leen di ñawal di seetlu seen xol. Noonu noonu si laa demee ba am sama boutique bi. Di remercier sama papa bu baax. Moo ma jox place bi aussi, jàppale ma, waaw.
D'accord. Instant bi yaa ngi ci ñaata tailleur?
Instant yi am naa ñaari tailleur. En plus man tamit damay ñëw, damay toog machine. Dama leen bàyyeeg ñaw wi rek, man damay toog machine parce que mën naa ñëw.
D'accord. Naka ngay ñëwee? Da ngay jënd tissu ñaw dem jaay, wala da ngay xaar client yi ñëw jox leen sa tissu nga ñawal leen?
Waa, instant yi moom dëkk bi moom moo xaw a laaj des fois nga jóg dem di jënd tissu di ñëw di proposer say client di leen wan. Ndax dëkk bi demee ne noo xamante ni mënoo toog rek di xaar client, il faut nga génn des fois dem si marché yi jënd tissu ñëw daal di solo sa mannequin, wane, def statut, dugal TikTok, genre yooyu noonu, pour commande yi mën di gën di bari.
D'accord. Ndax nekk ci milieu mode bi lu jafe la wala lu yomb la?
Waaw, mën naa ne jafewul, mën naa ne tamit liiwul, mettiwul daal. Ndax boo gëmee sa bopp rek moom, bañ a xaar dara si benn góor. Soo amee, man moom tout le temps su ma jaayee sa benn yére, du ma jël xaalis bi garder ko, damay duggaat si biir marché bi jëndaat si ñëwaat. Comme ça su ma jaayee benn, damay dugg si marché bi jëndaat si, jënd deux tissus, ñaw ko mu nekk ñaari yére, ma exposé ko. Noonu lay def ba place bi dem di dem bay am ay bagage.
Ñu gis ni parfois nga dugg si benn métier, mais benn instant danga naan rëccu naa lu tax ma dugg si. Ndax yaa ngi rëccu wala tey mbégte nga ci am tey ci sa liggéey bi?
Waaw, rëccu ma ko benn yoon. Milieu ñaw moom rëccu ma ko benn yoon parce que dama ko bëgg. Man affaire ñaw moom dama ko yàgg bëgg. Rëccu ma ko benn yoon. Damay ñaan Yàlla kay ñaw bi gën a avancé, ma am ay atelier yu bare bare.
Mounass, ndax am na borom kër?
Non.
Amul borom kër. Pourquoi Mounass? Xanaa xale yi dañoo gumba wala qu'est-ce qui se passe?
Ah, ñëwagul daal. Bu baax.
Bu léegi mu yomb incha Allah, comme ni ñu koy waxee rek, borom kër moom mbiru Yàlla la. Mais nga nekk jigéen, comme ni ma la ko waxee ci njëlbal bi, nga taaru lool, macha Allah. Tey nga waroon a choisir beneen yoon bu gën a yomb, bu gën a facile, mais defuloo ko, da nga choisir fayatal sa bopp, ñafeel sa bopp. Tey lan ngay ñaax xale jigéen yi nga xamante ni tey ñi ngi ci monde bi yëpp sax laay wax, daal di choisir yoon bu gën a facile te loolu noonu nekkul li nga xamante ni moo gën ci ñoom, lan nga leen di ñaax?
Waaw, affaire moom dama leen wax ñu gëm seen bopp rek, bañ a xeeb dara.
Ma bañ a xeeb dara, gëm seen bopp, dóor waar, ndax boo liggéey di nga am. Toog daal di xaar dara si góor daal moo bon. Waaw, liggéey am, ñàkk jariñu.
D'accord. Léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni, parce que nag mun naa instant bi nag da nga war a am borom kër di fël di fëlaale, mbiru Yàlla la, mais bon, est-ce que nekk yow yaay dàqee?
Non, dàqewu ma. Bàyyi naa lépp si loxo Yàlla. Heure bu ñëwee rek damay dugg si sëy, du ma tey nag àggale sama liggéey. Du ma tey continuer sama liggéey, parce que man loolu laa gëm. Ku may bëgg tamit danga may jàppale sama liggéey. Loolu daal laa gëm.
Lan mooy sa rêve instant bi bu gën a mag ci sa liggéey ak ci sa vie sax?
Sama rêve mooy nekk tailleur yu mag comme ñoom Juma Jom Jaxate, styliste yu mag, waaw, di voyager, ñu may dégg fépp, partout dans le monde. Bëgg naa ko loolu sama xol, saa yu may julli loolu lay ñaan Yàlla.
Métier bi, ndax mës nga cee am lu la nakari? Par exemple nga ñëwal nit, mu xool ñëw bi na ñaw bi neexuma, wala mu dépassé la, wax ci lu la nakari, ndax mës nga dund genre yu mel noonu?
Waaw, métier bi moom loolu da si am moom. Des fois sax mën nga bañ a ñëw nit lu ko metti, lu ko naqari, mais du am lu mu fayee, da lay lii na la ñëw li nga ñëwal baaxul, genre yooyu noonu. Xam nga loolu moom dañ ko siy dund moom, wala nga ñëwal nit ki ba pare, wax yaa ma gën a xam, mu jël si ñëw yóbbu.
Ci wax benn anecdote boo xamante ne dund nga ko ci.
Ñëwal naa koo xamante ni temps yooyu sax mënaguma woon bu baax, amaguma woon lii yëpp. Ñëwal naa ko benn yére boo xamante ni 50 000 la, maa jënd ci si, ñëwal ko, jox ko lépp. Yóbbul ko ko ba nii fayuma sama xaalis. Loolu moom dama ma touché.
Daf la metti baadu.
Parce que boobu dama doon taqale. Dama doon taqale ba am somme boobu, dem jënd ci si, ñëwal ko ñëw bu baax, indil ko ko.
Mun na la lum la wax?
Mu may tout le temps, mu heure bu ma ko seesee mu may doole, mu jigi mu bàyyi ko.
Mais doo dem jël sa yére wala dara?
Ah non, jaru ko, ndax sol na ko ba pare, sol na ko, doom mi ngi koy sol, dama koy romb, doom di ko sol, daf may romb di ko sol, des fois doomam sol ko, ma xam ni.
Noonu daal loolu naqari nga ci sa
Loolu moom daf maa touché moom, parce que boobu moom dama dajale woon xaalis boobu ba am ko, dem jënd tissu bu seer. Gis grande dame la, dafa bëgg sañ sama jox ko ko. Noonu.
D'accord. Ndax di gérer ay góor, en plus ñu nekk ay tailleur, parce que Sénégal fii dañoo baaxoo que ni góor day jiitu, ñu topp suñu seen ginnaaw, ñun jigéen ñi. Mais tey jigéen bu mën góor, mën nañ ko wax, tey nga gérer ay góor, ndax yomb na? Parfois du am parfois benn complication bi am seen diggante, ay affaire, xam nga góor ak jigéen rek mooy loolu, surtout ku jigéen ki su jiitoo, ndax parfois doo am jafe-jafe yooyu ak say employé?
Waaw, des fois da nga si am jafe-jafe yooyu noonu. Moom amoon naa tailleur boo xamante ni dafa yaakaaroon ni man ba ma koy jël, dafa yaakaaroon man mënumaa ñëw. Fekk temps yooyu dama xawoon a feebar, ma jël ko mu may ñëwaat. Mais mu dem ba si digg bi di def n'importe quoi, di jël tànkam di ko teg si kaw machine bi, genre yooyu noonu. Mu jigi ma ne ko arrêté la. Mu toog fu mu toog, mu commencé, ma gis ma may dagg di ñëw. Mu may xoolaat, dafa yaakaaroon boobu man mënuma ñëw. Après loolu da ko regretté, da ko metti na. Après si laa ko dàqee.
Parce que bu ñu gis jigéen jiite, parfois dañu lay xeeb.
Waaw, mu may xeeb naan fekk amoon na beneen boy bu fi nekk tamit, naan ko xool ko moom de mënul dara, fekk yow boobu man mën naa sama métier, dama ko bàyyi woon si biir. Loolu des fois danga ko si amee, des fois nga tasante ak tailleur bu baax.
D'accord. Jamono ji ñu toll nii, comme ni ma ko waxee sànq, lan ngay ñaax sa moromu jigéen ñi pour ñu gën a fas jom, xam ne àdduna du toog rek wala choisir yomb yomb bi ba tey leneen di la ci fekk? Tey lan ngay ñaax sa moromu jigéen ñi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla war nañoo roy ci yow, lan nga leen di wax?
Waaw, damay leen ñaax rek, ku si nekk si li nga nekk noonu nga jàpp si bu baax, bañ a xeeb benn métier, bañ a xeeb benn liggéey tamit. Lan moo bon daal mooy tëdd di nelaw ba n'importe heure nga jóg, yaa am gën a xam solo ba jekk génn si bit. Waaw, parce que lu góor mën rek jigéen war na ko mën, te man loolu laa gëm.
Waaw. D'accord. Ci lan nga dooree? Ci ñaata nga dooree?
Man si benn machine laa doore.
Ci somme par exemple.
Si somme bariwul de, est-ce que du ay 17 000 yooyu noonu.
Instant bi yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi ci.
Waaw, instant yi moom maa ngi sant Yàlla bu baax.
17 000 ba ñaata?
Ah, nga xool.
Parfois nga toog nga xalaat ma ni man 17 000 laa doore tey. Tey maa ngi sant Yàlla, ku xool boutique bi xool, macha Allah, xam ne macha Allah xaalis a ngi fiy génn, koppar, macha Allah, je touche du bois, catuma la. Mais tey loolu dafay gën a tax rek ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi ñu bañ a xeeb dara en fait, bañ a wax que ni man lii mënuma ci dara. Tey 17 000 nga doore, tey yaa ngi ni toog yor sa ñaari góor muy nekk employé nga leen di gérer. Tey bu ñu doon xayma ci, xam naa ne nag doo leen wax xaalis, mais lan lay tolloo? Boo ko doon kii rek, boo ko doon xayma.
Ah, maa ngi sant, ndax boo xoolee place, xool ni benn machine laa doore woon, te instant am naa cinq machines.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi sant Yàlla de.
Mais tey boo bëggoon ñi état wu Sénégal jóg doon jàppale jeunes yu mel ni yow, tey lan nga bëgg ñu jàppalee la ko?
Ah, xanaa ñu financé ñu rek si xaalis, ñuy mën di voyage, di jënd ay tissu, di dem di ñëw, Yombal passeport bi, ñu mën di dem di ñëw di voyage. Loolu moom bu ñu si jàppalee dina baax trop, parce que ñun jigéen ñi moom gëm la, liggéey la ñu gëm.
D'accord, comme ni ma koy faral di waxee nag, kuy seetaan Mahfous wala Moustapha, parfois li ñuy solo noonu moom moo fi jaar. Macha Allah, mu leen di ñawal lu yànje yaa ñëpp fa. Da ngay gis ci commentaire yi sax ñuy wax que ni ñuy solo dafa rafet et tout. Tey genre yu mel noonu mu nuñ ko tuddee tey sax costume africain, mu nekk mode boo xamante ni góor ñu bari léegi dañu koy solo. Yow nga ciy yëngu bu baax, naka ngay def ba ñaw ñaw yi ba di ko jaay ñi nga xamante ni mooy xale góor, et puis dañ ko bëgg lool?
Waaw, costume africain yi moom dafa xew te dafa rafet. Li ñuy dem di jënd ay costume français yi di ko sol, ñun ci ñaw yi dafa rafet. Dem.
Ñaata nga naka nga fan ngay jëndee tissu yi, ñaata naka ngay def ba ñawal leen ko? Parce que d'habitude ñu ngi koy jaay, doo jël seen ay mesures yooyu.
Waaw, man damay lii rek, damay def ay mesures yoo xam ne ay M, XL, genre yooyu noonu, pour boo ñëwee rek ku nekk ak sa taille daal di nga ko fa fekk. Ñu dem marché, des fois ñu dem Sandaga, ñu dem fee Colobane jënd foofu tissu, daal di ñëw décorer ba mu rafet, def finition, daal di solal mannequin bi, genre yooyu noonu.
Et puis yow ci yëpp ngay yëngu, ci muy góor muy jigéen ñi da ngay ñëw lépp?
Waaw, damay ñëw moom yëpp, góor ak jigéen, xale ak ndaw.
Naka nga gisee léegi xale jigéen ñi léegi?
Ah, xale jigéen léegi bëgg nañ xaalis bu yomb, bëgg nañ lu yomb, te loolu du leen apporter dara. Day tax benn góor du la respecté. Ndax góor bu la mayee xaalis tey, bu subaa mën na la demander leneen loo xamante ni mooy loolu. Mais boo dee liggéey, chaque fin du mois ngay fayeeku sa xaalis, wala nga am sa entreprise bopp di liggéey, yor sa somme, doo soxla daray góor. Loo bëgg rek danga koy am. Te en plus tamit góor yi dañ la si naw, bu ñu gisee jigéen bi liggéey dañ la si naw, dañ lay respecté. Par rapport ak boo liggéeyul duñ la respecté, ndax koo si ñaan benn yoon, ñaan si ñaar yoon, bu ëllëgee mën na la demander leneen. Fekk yow mooy loolu.
D'accord, sa kàddu bu mujj lan lay doon?
Ah, di leen remercier Mame Diarra, waa seen Sunugal 24, di leen remercier bu baax a baax, Mame Diarra, Mahfous ak sama cameraman bi Libaas ak Moustapha.
Sunugal
Waaw, yéen ñëpp maa leen remercier bu baax a baax, ak seen directeur tamit ku baax la. Dëgg fa Yàlla, mu ngi may poussé bu baax a baax a baax. Macha Allah, nit ku baax la. Ñu koy ñaan rek seen chaîne bi dem ba nekk ay télé télé, ñu leen dégg partout dans le monde. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko seen borom bi def. Kontaan naa trop, Mame Diarra.
Merci beaucoup ami internet Sunugal 24. Tey li leen indiloon ci li nga xamante ni mooy 8 mars bi, ñëw see si Mounass borom lu ko baax couture. Du ma leen ko waxee sànq rek, lu doy waar lay def, waaye nag en dehors ci li muy liggéey, mu nekk koo xamante ni ku am jom la, parce que ni ma ko waxee woon sànq rek, mënoon na choisir beneen yoon bu gën a facile, mais defu ko, dafa gëm boppam tey ba agsi fu mu agsi. Nii lay demee saa su nekk. Nee naa leen du yem fii, dañuy dem feneen daal di wëraat ki nga beneen jigéen bu battante boo xamante dafay mel ni Mounass, ñu sekk ak moom waxtaan, parce que 8 mars lañu wax te dañuy sargal jigéen. Xaar leen ñu fi ci Sunugal 24, di leen jox dig daje ba léegi, incha Allah.